Maa ngi leen di fay.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Marché bi xanaa metti rek, ñuy muñ di daw rek ndax njaboot bi. Njaay mi metti na, jën amul ak weeru koor bi.
Mais tey di àjjuma, di sunu mbokku christian yi nga xam ne tey dañuy def seen feetu Pâques, ba xam yéen leen di gis ci marché bi, ñu ngi dugg seen déet?
Ah, ñu ngi dugg si moom di jënd lu ñuy togg ndax suñuy mbokk lañ. Ñu dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah. Ñu itam ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci jàmm ak salaam, génn ci ak jàmm ak salaam. Suñuy mbokk lañ.
Tey boo doon wax Marème Faye Sall, nga xam ne seen mbokku jigéen la, seen mbokku jeeg la, lan pour mu jàppale yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci marché bi, nan la leen di jàppale?
Marème Faye Sall, lenn du ñu ngi koy ñaan Marème Faye Sall. Njaay mi metti na, dëkk bi marchandise bi yokku na, xaalis amul. Nu yokk yërmandeem ci jigéen ñi, moroomu jigéenam yi na ci yokk def loxoom. Jàmbaar la na, mu ngi liggéey, mu ngi def lu dara jarul, waaye na ci yokk loxoom. Yaa ngi dégg, na ci yokk loxoom, jàppale jëkkëram itam, ñaanal ko mu yokku.
Jërëjëf mama. Salaamaaleykum mama, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant.
Tur bi nan la?
Man Ami Sané laa tudd, waaw.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Marché bi de naqari rek. Yaboy surtout li ñuy jaay nii, mu yaboy bi nga gis may xolli nii, dañ ko daan jëndee ay 12 000, ay 13 000, léegi kees yaboy 50 000 lay jar ba 70 000. Kon xam nga dëkk bi metti na. Waaw, nit ñi dañuy bëgg waaye du ñu am. Waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb dolli rek, waaw.
Tey suñu mbokku chrétien yi di def seen feetu Pâques, ba xam yéen a ngi leen di gis ci marché bi, ba xam ñu ngi dugg seen déet?
Ñun ñooñu bu ñu amee xew duñ jaay. Chrétien yi bu ñu xewlee duñu jaay. Ñun suñu marché, marché chrétien la. Waaw, suñuy mbokk yu baax si ñun la nag, di jënd lu baax. Moo tax ñoom bu ñu amee lu ñu xewlee tuuti rek, ñun duñu jaay. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tamit seen fête bi, seen koor gi ñu fi jóge, lépp lu leen ci ñaan rek, Yàlla leen ko Yàlla nangul, waaw.
Tey boo doon wax tey Marème Faye Sall en tant que jigéen, pour mu jàppale leen yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci marché bi, nan la leen di jàppale?
Ñun moom dañoo amul marché. Ñun ku ñuy jàppale, ñun amuñu marché. Xam nga ne mbedd jàmbur lañu toog. Marème Faye Sall, lu ñu koy ñaan ñun jigéenu marché yab sa jëkkër gii mu tal na fu nu ne. Waaw, Marème Faye Sall liggéeykat la, te xam ne jigéen dañuy liggéey. Yoo xam nga ne jigéen ñi liggéey rek la ñuy def. Kon war na mën a jàppale, war na mën a jàppale nag. Waaw, te ñu dañoo kontaan ci moom, kontaan ci jëkkëram. Man nu mu tuddati jëkkër ji, nu mu tuddati sax, Macky Sall moom xaw ma koy sànni xeer, waaye man bokku ma ci. Waaw, Macky Sall xaw ma koy sànni xeer, waaye man bokkuñu ci. Kontaan nañ ci Macky. Ñun waa Grand Yoff, yaa marché bëgg sa jëkkër ji ak yab sa jëkkër, kontaan nañ ci Macky Sall.
Marché bi boo ma njëkk a jaaxal nga ne marché nan la?
Marché yab sa jëkkër.
Lan moo tax nga tuddee ko marché yab sa jëkkër?
Gis nga marché bi muy am boo man lu ndaw laa, ay quelques njaago ñoo fi nekkoon di jaay ay jën yu sew. Marché mag moo fi nekkoon. Léegi ku ñu jaay rek, ku ñu ne demal marché nga yeb fii rek, da nga ne yab sa jëkkër. Boobu nag melul nii, waaye léegi nag xam nga ne léegi dootul marché yab sa jëkkër, ay jën yu mag la ñuy jaay, jën yu baax. Léegi ba marché bëgg sa jëkkër la, waaw.
Jërëjëf. Man na nga def?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Tur bi nan la?
Soxna Ndiaye.
Soxna Ndiaye.
Waaw.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Ah, xanaa nekk ci rek, bu ma xëyee ñëw di waas rek, di faraat lu ma yóbbul njaboot bi rek. Waaw, di ñaan nag, di nuyu nag président Macky Sall, sama xarit, dama koo bëgg. Di nuyu Marème Faye Sall nga xam ne day dimbale jigéen ñi. Waaye yal nañu Yàlla boole jàppale, Yàlla bàyyi ko fi mu eggale li mu bëgg a def, ndax vraiment moo ñu defal bourse familiale, defal ñu yëpp. Macky Sall daal mu ngi ñuy jàpp, mais Marème nag moom, waa marché bii gisaguñ ko, soxla nañ ko nag mu ñëw defal ñu ndimbal, Marème Faye Sall. Man nag chaque jour damay déposé ci moom daal, waaye xëy na sama wërsëg nekkagul ci loxoom.
Boo ko waxee fii mbaa xam nga loo am soxla ci moom, boo ko waxee na la dégg.
Waaw, ah, kon baax na kon dama Waaw, dama koy seetaan.
seetaan télé bii.
Ma bëgg nag mu jàppale ma, joboot laa, sama borom kër dafa gaañu, te ku ma jàppale ma jël. May na fii di waas rek di faraatu. Waaw, di leen sant nag yéen ñii itam, yal na leen Yàlla jàppale, ndaxte yéenay liggéey li xew ci réew mi, yéen la. Yeneen sa borom bàyyi barke seenub liggéey, barke Sidina Muhammad.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ndeye Khady Mbodj lañu koy wax, waaw.
Nan ngay dundee marché bi ak koor gi?
Waaw, marché bi ñu ngi koy dundee, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ndaxte métti na, méttiwul. Waaw, ndax xam nga weeri koor moom, njaay mi moom day xaw a naqari. Waaw, day dox tuuti, yenn saa yi du dox. Man nag crevette lay jaay, si crevette bi lay yëngatu, si pax bi. Waaw, crevette lay jaay, mais mu ngi dox ndànk-ndànk, macha Allah, waaw.
Lan ngay wax sa mbokku chrétien yi nga xam ne tey la ñu wari ak koor gi, ba xam ñi ngi ñëw di ndugg si crevette bépp déet?
Waaw, sama mbokk chrétien yi moom, maa leen di ñaanal ko di jàmm, ndax ñu ay jàmbaar lañ.
Soo gisee marché bi di dox tey, mais presque xaaj bi yëpp chrétiens yi ñoo ko waral, parce que ñoom wax dëgg dañuy dugg normal, dañuy dugg bu baax a baax, surtout ak crevette bi nii sax. Mais tey moom gisuñu leen, ndax dañuy wane ne dañuy feetu tey nag. Tey moom gisuñu leen moom. Waaw, tey moom gisuñu chrétien yi, ndax wane nañ bu baax ne dañuy feetu. Waaye vraiment bu nekkul seen fête bi moom, wax dëgg fa Yàlla, dañu ñëw marché dugg jënd bu baax, ndugg bu baax, surtout crevette bi sax dañu jënd bu baax a baax. Waa ay jàmbaar lañ, ñu leen di ñaanal ko di jàmm, waaw.
Tey boo doon wax Marème Faye Sall mu jàppale marché Yab sa jëkkër, lan la leen di jàppale yéen waa marché Yab sa jëkkër?
Waaw, tata Marème Faye Sall moom damay kontaan ci wax si moom, parce que dama koo xam. Waaw, damaa liggéeyal ak yaayam, dama kaa xam bu baax a baax. Jàmbaar la, jàmbaar jigéen ñi la. Waaw, vraiment borom baax la, wax dëgg fa Yàlla, day jàppale jigéen ñi, yërëm na jigéen ñi, sargal na leen. Man de dama koo xam bu baax a baax a baax, moo tax damaa sawar ci wax ci moom. Borom baax la, am na yërmande. Ñu ngi koy sant di ko gërëm nag, mu bëgg nag mu jàppale waa marché Yab sa jëkkër bu baax a baax. Man moom, man Ndeye, de ma part, Ndeye Khady Mbodj, maa ngi koy woo ne ko mu ñëw jàppale waa marché Yab sa jëkkër, parce que ñun ay jigéen lañ comme moom, ci moom lañ yaakaar, ci moom lañ, ñoom lañ nekk ci ginnaawam, parce que jàmbaar la, wax dëgg fa Yàlla, man dama koo xam bu baax a baax. Waaw, ma tabe na, mun na jàppale jigéen moom, mun na jàppale jigéen ñi vraiment, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax nag ne mu ñëw bu baax ci marché, waa marché Yab sa jëkkër, ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàppale ñu, ndax moom rek lañu yaakaar. Waaw, merci beaucoup.
Nga ne?
Ñun daal dañoo bëgg ku ñu dimbale ñun.
Gërëm sant ko ba pare.
Ñoo ngi sant Marème Faye Sall wala déet, ah, di ko gërëm, di ko woo daal pour jàppale ñun. Ñun daal ay jigéen lañ, amuñ ku ñu dimbale, ay xale yu ndaw lañ nag, dañoo njaboot. Ñu ngi nii daal, bu ñu xëyee daal pël dañuy dem marché jox ñu jënd, buñ paree balaa midi ñëw taxaw, duñu yor lu ñu li ñuy daw ak a làqatu.
Ñoo leen di jox bagage yi ngeen di jaay.
Xaalis bi la ñuy jox ñu jënd ñëw jaay.
Balaa leen di lebal xaalis.
Waaw, balaa midi ñëw taxaw la.
Xanaa projet la wala lan la? Ñoom da ngeen dem rek.
Ñoom daal seen alal bopp daal lañ yor. Ñoom daal amuñu daal ku ñu jàppale pour Fouta waa.
Mais xanaa da ci am intérêt boo xam te ni dañ koy teg ci yéen.
Am, ndax bu la joxee 10 000 day presque day am 4000 foofu. Billaay wallaay, nga war a yóbbu sa njaboot. War koo fay balaa midi mu taxaw, boo ko joxul du dem. Bis bu nekk nga koy jox.
Mooy loolu moom doy na waar.
Ah, ëpp na de, noonu la ñuy dundee daal. Métti na trop. Billaay wallaay, métti na lool.
Maman, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di leen wax ne ñun ñu ngi fi marché Yab sa jëkkër.
Tur bi nan la, nga fàttali mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel?
Waaw, Mati Sarr, ñu koy wooyee Bëgg Fàllu. Man maay maire Bëgg Fàllu, nekk fii ci marché bi pendant 15 ans maa ngi fi. Ah, di jugoo ko daanu ndax yor njaboot te susuñ ci dara, ci la ñu nekk di liggéey ci xaalisu pël yi ñu ñuy lebal. Koo ci fayul mu yóbbu la police, te intérêt bi ñuy tegal métti na métti goo xam ne xamunuñ ci dara parce que amuñu fuñ jëm. Loolu moo waral ñu dajaloo fii, xale yeeg mag ñeeg ñëpp ak jéeg yu ndaw yi di foraatu pour lu ñu dimbali ko, ndax bañ a tàllal suñu loxo wala bañ a def naka sa dul noonu. Léegi nag ñu ngi tàllal suñu loxo. Ah, Marème Faye Sall, am nañ ci moom yaakaar, bu ñu gëstoo it ñu jël, te xam ne dund bi ñuy dund daal metti na, ndax ay mag a ngi fi, ay xale ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ñu yore seen jëkkër yi waroon toog ca kër ga di gérer seen sëy, ñu ngi ci marché bi di foraatu ndax seen jëkkër yi seen loxo demewul noonu. Lépp ci bañ caaxaan ak bañ def lu bon. Kon nag ku ñu jàppale daal ñu jël. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, waaw.
Jërëjëf maman.